Jàppal na yaa ngi ci yoon de, yaa nga ca yoon wa, yaa nga ca yoon wa. Bul geestu, bul taxawaalo, wéyal rek. Waaye ma ngay ñëw ba tey ci mbirum pas-pas. Walaasimu rajaa bil amali fi ma bihi amara zul jamali. Li ngeen di def ci jëf yu baax, dee leen yaakaar na Yàlla dana ko nangu. Yaakaar sunu boroom ci ndimbalam, ci ak nangoom li ngay def, loolu jullit bu ne sañ na ko. Walaasimu rajaa bil amali fi ma bihi amara zul jamaali. Ndigal Yàlla yi day ca lañ war a yaakaar nangu ko sunu borom, di ko def te yaakaar Yàlla nangu ko. Waaye tereem ya day moom lañ war a bàyyi te di ko gën di sori. Daa mel daa delluwaat ca lay mu njëkkoon a wax. Walaasimu rajaa bil amali fi ma bihi amara zul jamaali. Walaazimul xawfa bi tarki nahyi bi tawbatin muslihatin lissaayi. Te xoog yaakaar sunu boroom ci jëf yi. Jëf yi kon warees koo yaakaar. Yàlla mi la bind sant la ko, moom ngay yaakaar. Loolu mbokk yi lu efficace la. Jaamu Yàlla yàlla yàllaay sant nga sonn ci lool, waaye nag bul jàpp mukk ne sa jaamu Yàlla yi mucc na ayub. Boo jàppee ne mën naa am ay ayub rek, mën naa nekk kon luñ nanguwut. Kon jëf yi moom góorgóorlu ci, fexeel nag bam baax. Jaamu Yàlla yi fexeel bam sell, fexeel bam mat, waaye bu ko yaakaar da yaakaaral kala ko santoon, kala ko santoon yaakaar ko. Te moom boo ko yaakaaree rek yaakaar nga ku jara yaakaar, ndax lii mu la sant amalu ko njariñ, sa ñàkk koo def wàññiwu ko dara. Kon loo ca def lum tuut tuut, njàmbar goo ca wane ak yéene, sun boroom mën na laa nangul, mën na laa yërëm. Waaye jëf ji daal bul ko yaakaar, yaakaaral kala ko santoon. Walaasimu rajaa bil amali fi ma bihi amara sul jamali. Walaazimul xawfa bi tarki nahyi bi tawbatin muslihatin lissaayi. Kon gis nga wax ji ni mu tegaloo, maanaam tegaloo gi mu am, ni mu nosoo, yem la tere yi jara bàyyi moom la njëkk a jiital. Nga xam ne daa di ngay wàññi say charge, ndax yii nee na la daa dañ ko war a ba, nga teel caa génne sam xel ba yooye nga teg ko fe ba mu jeex, mu des nag yi nga war a def nag. Mu ne la yii nag moom góorgóorlu ci, def ci loo man. Mu xamal la ne la nag jëf ji de laaj na nga tegginu ci ay teggiin it, bu leen ko sàggane, bu leen ko gannaawal. Mu xamal la ne la teggiinu ak sun boroom, teggiinu ak sa moroomi jaami, waaye teggiinu ak sa jëmm ji, bu ci nekk mu leeral la ko ba mu leer la naññi. Kon Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, wax gi ñuy wax léeg-léeg naan sëñ bi wàccoo na ak nun. Ah kay, wàccoo na ak nun, ndax nitu Yàlla boo ko wuysee bëgg ànd ak moom mu nangul la ko, bu la wonee yoon wa muy jaar moom wa ko doy, dëgg dëgg wàccoo na ak yow. La ca des mooy nga sëgg ca rek góorgóorlu nag. La ca des mooy nga nangoo sëgg nag ke yam la joxoñ, di góorgóorlu te bañ a geesto wala ngay topp muux meeg mbóorante mi bay sànk sa waxtu. Loolu ku ko def danga ko réccu. Nekk ci ëtt bi, nekk ci liñ fi war a def moo ko gën. Waaye boo fi nekkee ba noppi ne ci yeneen, yaag ña fi nekkut soriwu leen. Walaasimu rajaa bil amali fi ma bihi amara sul jamaali. Walaasimu xawfa bi tarki nahyi bi tawbatin muslihatin lissaayi. Ma ngay jàll, mi ngi jàll ci yiñ war di Bàyyi xel di ko sóoraale, muy jàng Alxuraan, téere bu Yàlla bii nga xam ne Yàlla moo ko dajale ba mu mel ni mu bëgg, li ci war a nekk lépp mu def ko ci, lenn lu ci wërta nekk nekku ci, ndax Yàllaa ko doon dajaleel boppam. Mu noppi mu tànn ko ko doy, jox ko ko, mu indil nu ko, jàngal nu ko, nekk fekk nun dinu jàngal pratique bi, ba sun boroom woowaat ko mu dellu fa moom, mu bàyyee nu téere bi. Téere boobu war nañ ko fonk de, waruñu ko yemaleeg benn téere, benn nag ak bumu. Dañoo war a jàpp Alxuraan mi ak sun lañ am ci ay loxo, buñ amee keneen ku ñu mën a abale yoxoom ñu jël ko boole ak sunuy yooy, sunuy yos. Lu ñu ko jàpp doyut, lu ñu ko fonk doyut. Lépp luñ bëgg ci lu baax mën nañ ko cee amee, lépp lu ñu ragal ci luy lore mën nañ cee mucce ci Alxuraan. Moo tax Sëñ Tuubaa ne: walaasimu tilaawata alxuraani fi leyli wan nahaari bil imkaani. Da ngeen taqoo ak jàng Alxuraan guddi ak bëccëg seen kem kàttan. Walaasimu tilaawata alxuraani fi sirri wal layl, fi leyli wan nahaari bil imkaani. Waaye wala tufaariqu salaatakum ala sayidina Muhammadin babil ula. Programme bii nu Sëñ Tuubaa dajaleel fii, programme la bu mat sëkk, programme la bu matale, dafa mat ba noppi matale. Ku la bàyyiloo yu bon yi Yàlla tere, soññ la ci yi Yàlla santaane, ne la nga fonk ay teggin, del sàmmonteeki teggin ci saw nekkin ci kaw suuf. Waaye na nga yaakaar Yàlla te bañ a yaakaar say jëf. Waaye na ngay ragal Yàlla ci bàyyi yi muy tere. Waaye na ngay jàng Alxuraan lu bari. Waaye bul fàtte julli ci yonente bi de, salawatullahi wa taslimatu alayhi. Yii ku la ko wax wàccoo na ak yow, te moom ci yii la nekkoon. Te lii mu la wax moo lay may njariñul àdduna ak njariñul àllaaxira, moo lay may ndam bu ëllëgee, bu suñ borom dajalee jaam ñi di seet seeni bagaas, ka ci ëpp ndam mooy ki nga xam ne yoroon na programme bii te fonkoon ko, ka bàyyi woon lépp lu bon, di def lépp li mu war a def ci lu baax, te ami teggin, tegginu, te yaakaar Yàlla yaakaar gu dëggu, bañ a yaakaar benn jëfam, ba noppi ragal ko ci bàyyi yi muy tere, te takkook Alxuraan di ci dellu, waaye di jul bu baax ci yonente bi. Mbokk yii ku ko def kenn gënu la, bu ëllëgee da nga am ndam incha allah. Li ma waxoon ne yi mu dénkaane fii dong la Yàlla santaane, yi mu dénkaane waa këram ñi aju ci moom, yii dong la Yàlla sant jaamam ñépp. Kon moom jottali ne message bi, message su Yàlla jottali na ko ci ñi koy déglu, ci ñi ko wuy si, jottali na leen message suñ borom. Te lii du waxi kenn, ay waxam la, du waxi kenn, ay waxam la. Te lii mbokk yi kenn mënu koo jeexal. Lii boo ci nekkee sa dund dootoo am benn minute booy def feneen. Kon mbokk yi, yeesal yii ñuy def ak a sos ak a créer jërëtu ko. Yii ñuy sos di ko teg yu baax, di ko dolli ci yëf yi, jërëtu ko, ndax yëf yi mat na, mat na sëkk. Waaw, lii Sëñ Tuubaa digle fii, lim tere fii, yii la Yàlla digle, yii dong la Yàlla tere. Kon jërutul dolli dara, ndax mat na sëkk. Jërutul wàññi benn, ndax yépp la indi. Xanaa sàmmoonteeg ay teggin rek. Sa gëm Yàlla ak sa yaakaar Yàlla nga di ko wane ci yim la sant, waaye sa ragal Yàlla nga di ko wane ci yim la tere. Te it nga fonk Alxuraan, ndax Alxuraan mooy lettre bi jóge ci Yàlla ñëw ci nun. Lettre bi ku ko yërut doo xam li ci ne, wala boo ko dee xamit doo ko xamee fa nga ko war a xame. Luñ la nettali lay doon rek. Nettali nag am na lu ko dàq, mooy fekke. Fekke moo dàq nettali. Ka la koy nettali ak déggam bu manqué lam lay nettali du mat, waaye boo fekkee Boo fekkee da nga xam mbir yi dëgg-dëgg nañ ko war a xame. Kon Alxuraan moo fekke, moo jara jàng, moo jara dégg, moo jara jëfe. Yooyu moo ñu ci war. Sëñ Tuubaa fàttali nañu ne Alxuraan dañoo war a taq ak moom ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, guddi ak bëccëg, suñ kem kàttan. Walaasimu tilaawata alquraani fi leyli wan nahaari bil imkaani. Mbokk yi, ki koy wax aju ko rek ci xelam mu rafet. Xel mën naa, nit ki mën naa wóolum xelam ba toog rek di bopp, di bopp mbir yi, di bopp rek, di bopp, di wax yu yees rek. Waaw, yooyu mën naa baax de, waaye wóor na ma ne yooyu lu mu baax baax, yii jëmm ji waxal boppam moo ko gën a baax, moo ko gën a mat a def. Ndax moom li fa muy tànqe ci Alxuraan lay tànqe ak sunna ak xol bu leer bu ko Yàlla jox ba mën a gis yu bari yoo xam ne ñëpp mënuñ caa yegg. Te li ma waxoon ne du santaane lu dul la Yàlla santaane, du tere lu dul la Yàlla tere. Loolu boo déggee dénk, boo déggee ay waxam ju mu wax, da nga ko ca gis. Xaw ma nag luñ ko waxal. Kon na ngeen taqoo ak ragal Yàlla. Yàlla nuñ koy ragale, fan nga war a wone sag ragal Yàlla mooy ci yi muy tere. Fan nga war a wone sag yaakaar Yàlla mooy ci yim santaane. Te ngeen taqoog Alxuraan, waaye bu leen fàtte di julli ci yonente bi, ndax moom moo neex Yàlla, moo saf Yàlla. Yàlla di julli ci moom ba noppi santaane ñu koy def. Kon loolu ndigalul Yàlla, julli ci yonente bi ndigalul Yàlla la. Yàlla moonu sant ñuy julli ci yonente bi. Moo tax Sëñ Tuubaa fàttali ko fi: walaazimu tilaawata alquraani fi lleyli wannahaari bil imkaani wala tufaariqu salaatakum ala sayidina Muhammadin baabil ula. Sayidina Muhammad moom nga xam ne mooy buntu bi Yàlla, bu leen ko fàtte, day leen bari lu ngeen di julli ci moom. Loolu nag moom def na ko ci anam gu yéeme. Boo bëggoon a jukki téere yi mbindum Cheikh Ahmadou Bamba yi nga xam ne ci julli ci Yonent bi la ko def, da nga dajale yu bari, ndax julli ci Yonent bi da koo fonkoon. Mbooleem xasaayitam yi yu bari yi ngay dégg itam siiw, yooyu yépp du lenn lu dul julli ci yonente bi salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Te wax naa ne julli ci yonente bi du lu woyof, loo xam ne Yàlla da koo santaane ba noppi di ko def, ndax du Yàlla lim santaane yépp lay def. Waaw, Yàlla yaakaaruma ne dana julli, wala bu ko dee defit waxu ko. Néewut maa ngi julli, déedéet, dee leen julli. Néewut maa ngi woor, dee leen woor. Néewut maa ngi dem Màkka, dee leen dem Màkka. Néewut maa ngi génne asaka, dee leen ko génne. Waaye ba muy santaane julli ci Yonent bi dana maa ngi koy def, man Yàlla maa ngi koy def. Ñi ne ci sama xadara, ñi ne ci sama wet, sant naa leen ko, ñoom it ña nga ca. Kon yéen ñi gëm ñëpp, yéen ñi gëm ñëpp, képp koo xam ne boole nga sa bopp ci daayiratul imaan, sunu borom dalaa sant ngay julli ci yonent bi. Te mbokk yi, xam lu Yàlla bëgg di ko def rek am na njariñ, waxuma laa lu mu bëgg ba noppi sant la ko. Loolu beneen degré lay am. Kilifa gi di dab ay bànneexam ci yim bëgg, loolu lu am solo la, ndax bu la gisee xam ne yow mii de jàmbaar nga, yow mii de ku bëgg ngërëm nga. Ne ci kër kilifa gi di bale, di far xobi garab yi, di maasale ak di root ndaa yi, santu la ko de, waaye loolu lu baax la. Bu la gisee nga di ko def, dana xam ne yow mii de ku bëgg ngërëm nga. Waaye yemut ak bu la ko santoon, yemuñu. Bu fekkoon moo la woo ba nga ñëw, mu ne la dama bëggoon garab yi li muy ruus dee ko far, boo fi gisati wenn xob wooy taxawaal, te boo foree ba noppi na nga buub fi ba mu set nga maasale ko, te ndaa yi na nga leen root balaa gan ñee tàmbali ñëw. Bu la ko waxee noonu ba noppi, gis na nam la ko waxee yaa ngi koy defee noona, Ci la ngërëm lay gën a dal. Kon mbokk yi, mbooleem lu baax li ñuy def dara yëmu ci ak julli ci yonente bi salawatullahi wa taslimatu alayhi, ndax moom dong la Yàlla ne maa ngi koy def, fekk leen ma ci, dee leen ko def. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu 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 alayhi, sallu alayhi, dee leen julli ci moom, sallu alayhi wa sallimu, dee leen julli ci moom tey sëlmal, sallu alayhi wa sallimu taslima. Salaatu ala nabi amut lu mu yemal, amut lu mu yemal. Kon Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, lépp luy njariñ dajale na ko, dajale na ko bañ mën koo ngëpp ci benn loxo jox la ko, muy dénkaane bi. Dénkaane bii nga xam ne ñi aju ci moom la ko jox, tere leen ci li mat a bay lépp, digal leen ci li mat a def lépp, ba noppi sant leen ñuy taqu ak i teggin, indil leen hadis yonente boobu nga xam ne neewoon na mooy indi jàmm ci xeet wi, mu fàttali ñu ko, leeral lañu ko. Waaye nañuy taqoog ragal Yàlla. Yàlla boo koy ragal danga ngay moytu yamuy tere. Yàlla nañ koy yaakaar, boo koy yaakaar da ngay góorgóorlu ci yim la sant nga di ko def. Lii muy loo xam ne keneen ko ko mën a wax boo ko déggee da nga xam ne dëppoo na ak xel, boroom xel mu sell la ko wax. Waaye rawatina bu jógee ci ki mu jóge, waaye jëm ci ñi mu jëm, jóge ci ki mu jóge jëm ci ñi mu jëm. La ma waxoon ca ndigal lee, lu baax li ngay def te kenn digalu ko ak lu baax la nga xam ne dañ la ko digal bokkuñu. Lu baax liñ la digal moo gën a gaaw, moo gën a gaaw joxe ngërëm. Kon julli ci Yonent bi daal bu leen tàqaloog moom la wax. Bu leen tàqaloog moom nag, mook na ngeen taqoog moom benn la. La mu wax ca Alxuraan walaazimu mook wala tufaariqu benn kepp la. Na ngeen taqoo ak Alxuraan di ko jàng guddeeg bëccëg seen kem kàttan, waaye bu leen tàqale ko, taqoo ak tàqali ko, bu leen tàqale ko ak julli ci yonente bi Seydina Muhammad moom nga xam ne nee na mu tudde ko baabul ula, baabul ula. Al ula mooy Yàlla, Yàlla mooy ula, Yàlla mooy Ali. Kii nga xam ne mooy buntam nag, dee leen ko bàkk fu ngeen toll, dee leen ko ñaanal yërmaande ak ndam ci suñ borom. Loolu mooy salaatu ala nabi sallallahu wa sallama alayhi. Salla alayhi llaahu. Ba mu waxee loolu ba noppi, moom da caa teg ak julli. Ba mu ne wala tufaariqu salaatakum ala sayyidina Muhammadin baabil ula, da caa teg salla alayhi llaahu bi taslimi fil ali wa sahbi dhabi takrimi. Kon la muy sant lee lii muy fàttali muy ndigalul sunu boroom, balaa muy continuer, balaa muy wéy, def na ko. Salla alayhi llaahu bi taslimi. Ma ngay jàll, ma ngay jàll, jóge na ci yooyu mu doon wax. Kon daal Alxuraan sëñ bi mënu ko dénk, mënu ko dénk, waaye dana ko fàttali rek. Alxuraan Yàlla moonu ko yónnee. Sëriñ bi wax nu solo su mu am ak yitte juñ ko war a jox, loo xam ne dangaa war a takkoog moom di ko jàng guddeeg bëccëg sa kem kàttan, loola yëmut ak dara ci yow. Te noonu lañu ko sëñ bi leerale, noonu lañu ko Cheikh Ahmadou Bamba leerale. Mu tekke julli ci yonente bi, loolu it Yàlla moo ñu ko sant, mu fàttali ñu ko, soññ ñu ci, fàttali ñu ko, soññ ñu ci, waaye def ko nag giirug dundam, bind fi téere yu bari bàyyi ko fi. Kon ñun waruñoo am jot, waroon nanoo weesu nekk fi di sos ak créer, ku ne di seet yoon, maanaam luñ koy yéeme ak luñ koy nawe. Li jara yéeme ab taalu bi, li jara naweek taalu bi, sëñ bi dajale na ko ci dénkaane bi. Ndekete Ndekete ñun liñ dëkk di ko wax te ba léegi boo ci doon déglu aw nit nañu toll la version ya di toll. Ak taalibe bi mooy loo xam ne boo ko doon laaj 10 nit, buñ noppee 10 tontu yu bokkul ngay am. Daa mel ni ku ne ak ni nga ko gisee. Waaye ndekete ak taalibe mooy moom lañu Sëñ Tuubaa dajaleel fii, mooy lii rek. Ak taalibe mooy lii, mooy lii Sëñ Tuubaa dajale. Waaw, ndax yëf yi lislaam la, yëf yi lislaam la, lislaam képp la, du leneen. Kon gannaaw lislaam dong la, lépp diine la war a doon, diine lislaam. Lépp loo ci gis mu jaaxal la, boo ko yóbboon ci lislaam bi mu nekk fa lu jaax, lu tumuranke. Waaye ma ngay jàll ci niñ war a nekk ci suñ biir. Kunu muhibbina al xuyura li jamii xalqi ilahina al muqaddimi al badia. Lii du diine. Sëñ Tuubaa ne na ngeen bëggal jàmm mbooleem mbindeefi Yàlla yi, na ngeen bëggal jàmm mbooleem mbindeefi Yàlla yi. Ndax kenn mën na maa wax doxalin wu gën a matale doxalin wi yéene mbindeefi Yàlla yépp jàmm? Amul wenn doxalin wu gën a matale doxalin bi. Mbindeef yi rek, bul fàtte ne mbindeef yi moom, man mii di wax ngeen di dégg, maak sànqaleñ wi ñoo ci yem. Turu mbindeef ñoo ko bokk. Mbindeef laa, sànqaleñ wee di mbindeef. Fa ñu wute kay du foofu, feneen la, waaye du mbindeef moom mooy bokk ku ñu bind. Ñun mbindeef la, sunu borom moo ma bind, binduñu ñun nit, waaye moo bind moo ñoom sànqaleñ ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Lépp loo fi gis fi man koo laal wala nga man koo wone joxoñ ko ñu gis ko, mbindeef la. Te mbindeef yépp kenn aji bind lañu am, muy sun borom. Sëñ Tuubaa nee na ngeen yéene mbindeefi Yàlla yépp jàmm. Loolu mbokk yi diine la. Kunu muhibbiina al xuyuura li jamii xalqi ilahina al muqaddimi al badia, fa innahu subhanahu laa yarda li xalqihi charra adimu al xarda. Ca radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi. Sëñ Tuubaa nee na ngeen bëggal mbindeefi Yàlla yépp jàmm, ndax Yàlla kat nee na du nangu mukk kenn di nekk fi aw ay di ko tasaare. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla moo dul nangu lool, ku fi nekk di tasaarew ay, Yàlla nanguwu ko. Laa yarda li xalqihi charra. Te loolu firnde la ci njàngale mi lislaam indi. Yàlla ni mu bëggee nit, ni mu fonke doomu aadama, teraanga ji mu ko yéene ak yoon yi mu ko rëddal, nga xam ne bu ci jaaree jàmm rekk lay gis. Yàlla moomu day dem ba reylu doomu aadama bi, day dem ba ne kii nañ ko éliminer, nañ ko génne ci biir nit ñi, ndax day fekk kooka di dund dundin woo xam ne la muy yàq ak ña muy yàqal day jéggi dayo, te Yàlla bëggut doomu aadama daraam yàqu. Li muy bëgg-bëgg doomu aadama dana dem ba maanaam seppi kenn ci biir doomu aadama yi, ne kii nañ ko sànni ci àll ba, ndax daa xam ne bu ko bàyyee mu yàq, di yàq lay liggéeyee. Bu demee ba ñàkk yaakaar ci kenn, xam na ni kii lim man mi ngi koy def te du ci jóge, da ko fiy jële. Kunu muhibbina alxuyura li jamii xalqi ilahina almuqaddami albadia, fa innahu subhanahu la yarda li xalqihi charra adimul xarda. Adimul xarda jooju nag ma nga may fàttali ci alquran fi Yàlla yi wax naan na ngeen di lebal Yàlla bor bu rafet, ndax Yàlla ku mat a lebal la, boo ko lebalee benn fukk la lay fay, loo ko lebal da koy ful. Wa aqridullaha xardan xasana. Loolu la ma wax ji di fàttali. Fa innahu subhanahu la yarda li xalqihi charra. Mu tëje woy wi nag Adimu, da ngeen di saxal alxarda, lebal Yàlla lu baax. Kuy def lu bon, kii tasaare ay, lebalul Yàlla lu baax. Moo tax bam ne laa yarda li xalqihi sharra, mu tekki adimul xarda, bàyyi leen fi ay tay def lu baax, di tasaare jàmm, di dox ci jàmm. Bu ko defee yéen a ngi lebal Yàlla lu baax, bu ëllëgee bu leen fayee ngeen kontaan. Wa kullu ma xaddamahu l insaanu fa bil jasa yajiuhu dayyaanu. Sëñ Tuubaa nee na kaw suuf si lépp lu fi Yàlla def, sun boroom dana la ko fay. Wasaytukum musalliyan musalliman ala nabiyina wa man bihi sama. Mu daa di fedd li dénkaane bi, fedd li ko soññe ci, waaye nag mu baamtuwaat ak julleem ci yonente bi.